Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci arrestation Pape Alé Niang, ñëpp ràññee ko ci wàllum tasum xibaar, waaye particulièrement nag liñ naan journalisme d'investigation. Ñi nga xam ni seen profil, seeni réseau ak seeni dugg-dugg daf leen di may ñuy jot ci information yoo xam ni amaana seen yeneen naataangoo yi tasaare xibaar duñ ko am. Donc journaliste d'investigation dafa am lu ñu naan statut. Ci yenn réew yi dañ leen di protéger, aar leen, parce que dañuy jàpp ni ñii li ñuy def daf ci am lu ñuy woowee mission d'intérêt public, luy participer ci luy ñoŋal ak a sàmm li ñu bokk ñun ñëpp. D'ailleurs, ci biir vidéo bi daañu taxaw ci pàcc bii, ndax depuis démb gis nañ beneen boor, ñi nga xam ne yenn révélation yuy wane ni réew mi ci jubadi, banditisme ak njuuj njaaj lañ ko yoree. Ñi nga xam ne révélation yooyee arrangé wu leen, tàmbalee bëgg a layal jàpp gu jaarul yoon gi ñu jàpp Pape Alé Niang. Ndeysaan, fan ngay xamee ni Sénégal le mal est profond. Ñaawteef, corruption ak coxor gi fi mu yegg dafa jéggi dayoo. Ay naataangoom ci boppam moom Pape Alé Niang, ñu mën ci lim journal La Tribune bu Bougane Gueye. Te suñu vidéo bi passé ñu waxoon leen ngeen bàyyi leen xel bu baax, ay manipulateurs yu rëy rëy lañ. Dañoo xëy ne Pape Alé Niang dañ ko jàpp ndax dafa joxe xibaar yu wérul, maanaam di ko enfoncé, di ko suxlu ngir ñu téye ko ci kaso bi lu mu gën a yàgg. Alors que waa sûreté urbaine yi dem jàpp Pape Alé Niang ci ndigalu procureur Amady Diouf di surga ci Macky Sall, policiers yi waxuñ ne Pape Alé Niang dañ ko jàpp parce que dafa joxe xibaar yu wérul. Déedéet, au contraire, dañoo dëggal révélation yi Pape Alé Niang defoon. Daañu reveniraat ci révélation yooyee ndax fàttali bi dafay am solo. Donc weddi wuñ li Pape Alé Niang waxoon ci live am bu vendredi 4 novembre 2022 te mu concerné benn rapport gendarmerie ci mbiru capitaine Touré. Li ñu wax ni lañ koy toppee mooy Pape Alé Niang waru ko woon jibal ci penc mi ndax document confidentiel la, ay secret loo xam ne warul jëm kaw. Waaye yemuñ ci loolu, comme que léegi nguur gi dañoo tàmm buñ la jàppee yokk ci sa dossier ay tuuma yu ci bokkul ngir gën laa mën a nëbb jant bi. Ñu ne waat dañ koy toppee benn message yu police bu mu partagé woon, mooy mbiru Oscar Sierra bi, ak aussi beneen document waa sapeur pompier mooy kuy wax sa baat di jëm kaw. Lii moo waral teewu Pape Alé Niang. Fi ñu koy dooree mooy placé bi ñu placé garde à vue Pape Alé Niang ci violé ay droit am ak charte yi ko liggéeyam may. Gis nañ ñu bari di ci wax naan moo newul ci dëgg ndax warul fësal ay documents wu secret yu gendarmerie. Mais bu ñu noppee ci partie bii ñu bëgg a leeral, ñëpp daañu xam ne dañ koo tooñ. Wax nañ ko suñu njëlbeenu kàddu, Pape Alé Niang statut journaliste d'investigation la yor, bokk ci kuréel gi ñu naan Cellule Norbert Zongo, ab mbootaay la bu dajale mboolem taskatu xibaar yu Afrique sowu jant te yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum loqarti ak feeñali nëbb te amal njariñ askan wi. Rax ci dolli, moom Pape Alé Niang dafa am ay loi yu koy aar, di ko protéger. Boo demee par exemple ci code de la presse bu Sénégal bu bees bi nga xam ni Macky Sall ci boppam moo ko bindulu, ci paragraphe 3 bi nga xam ni mooy tënk sañ-sañu journaliste beeg technicien bi liggéey ci wàllu média, article 11 bi dafa ne kiy tas xibaar dafa war a dem wëri fi dëgg féetee, ngir moom journaliste bi càmmoonteeg àq bi askan wi am, muy xam liy xew seen réew ak loolee di xew yan jeexital la mën a am. Lii la Pape Alé Niang def te yoon moo ko ko sant. Dafa yor ab document boo xam ni day fësal ay autorités yi bokkoon ci ab complot bu rëy a rëy. Caaxaan yooyu taxoon jeunes yu baree bari dee ci. Donc amul droit nëbb rapport gendarmerie bi leeral complot boobee na mu demee, ni kon dafay trahir métier am, dafay wor ak li ko code de la presse digal. Ñenn ñi daañu ne kon Pape Alé Niang dafa war a joxe information bi mu yor dong yam ci. Waaye déedéet, code de la presse, charte yi tënk journaliste yi fii ci Sénégal waxul loolu.
Ndax boo demee ci article 12, dañ ne kiy yëngu ci tasum xibaar, moo xam journaliste bi wala technicien bi, gannaaw bu mu gëstoo information bi, da ko war a défendre, layal ko. Benn ci commentaire, joxe ci xalaatam; ñaar ci critique, duut baaraam yëf yi ak ñoo ko def; ñett boole ci moom boppam, dara bañ ko tënk. Donc lii mooy loi wu Sénégal yi nga xam ni dafay protéger Pape Alé Niang. Waaye mbir yi yemul ci loolu. Réewu Sénégal dafa tënku ci ay organisation internationale, ñu mën ci lim UNESCO. Souleymane Jules Diop di journaliste comme Pape Alé Niang di ñu fa teewal. UNESCO boobee dafa publier benn manuel, ay ndénkaane jagleel ko képp kuy journaliste d'investigation. Li manuel boobu wax ci chapitre 1 mooy wàllum journalisme d'investigation dafa laaj ngay xamal askan wi xibaar ak mboolem yëf yi ñuy nëbb, te yëf yooyee ñuy làq, ñàkk kaa xam mën a lëndëmal mbaa di wëlbati ay jëf. Nii lañ ko bindee noir sur blanc. Donc li ñu bëggoon njëkk a leeral ci dossier Pape Alé Niang bi mooy dañ ko tooñ, ndax dafa am lu ko yoon ak i texte may mu jëfee ko, ñu ne ko ci ràpp tëj. Te li ci gën a ñaaw, liy prouvé que ni ñun Sénégal ay njiitu Samba Alaar lañu yor, ay complexé. Fan yi dégg ngeen coowal ngànnaayu 45 milliards yi Macky Sall jëndulu ci lu jaarul yoon, ànd ceeg benn trafiquant d'armes buñ naan Ababacar Hima, te ñu defoon ci vidéo lu yàggul. Mais dossier boobu noonu, benn journaliste d'investigation comme Pape Alé Niang buy collaborer ak organisation biñ naan OCCRP tey wuyoo ci turu Arwa Barkala ñoo ko bind. Ba noppi ci seen enquête ñu fësal ay documents yu état bu Sénégal, li ñuy wooye secret défense. Te dëgg la, liñ ci jublu woon mooy wan Sénégalais yi banditisme bi ñu yoree seen réew. Pourtant ndaw soosu Dakar lay dund depuis 2016. État bu Sénégal respectel ko droit ak i devoir am en tant que journaliste d'investigation, may ko jàmmam ngir mu liggéey comme ni mu waree. Kenn mësu koo woolu ci fësal ay documents confidentiels yu état bu Sénégal, te loolu mooy yoon. Waaye ki nga xam ni moom walla Yàlla ci biir réewam, amul àq ak yelleef ci dëkkam, dañ ko naan coppet ni benn defkatu ñaawteef, alors que moom li mu doon def mooy dénoncer wuyu yi nga xam ne ñoo ngi ci biir institution yi, moo xam gouvernement bi, gendarmerie ak magistrature, tey def nag sulu noonu. Loolee nag tax ñu jàpp ko, li ñuy bañ mu jëm kaw ci la ñuy ñëw. Lépp benn rapport la boo xam ni ki jiite woon daaw gendarmerie mu général Jean-Baptiste Tine, di ko jub te dëggu, ragal Yàlla teg ci, moo ko santaane woon gannaaw ba coow li bari ci mbiru capitaine Touré. Rapport bi génn ne non seulement capitaine Touré impliqué wul, maanaam yoonam newul ca PV d'audition bu fuité, moo yokk ci dossier wu audition yi que def nañ ay prélèvement ci Adji Sarr, am na lu ñu jëlee ci moom comme preuve viol. Moo tax ci njëlbeenu vidéo bi ñu ne leen coowal ADN yi ngeen di dégg fan yi ren en 2022, daaw lañ ko préparé. Daaw la Bassirou Gueye santoon commandant Mbengue na ko yokk ci dossier bi ne dañoo def ay prélèvement ci Adji Sarr, am na ay mbir yu ñu jëlee ci awraam pour que ëllëg ñu mën a wax mbiru test ADN. Moo tax yéen a ngi fàttaliku daaw ci émission jàkkaarloo bu vendredi 12 février 2021, maître El Hadj Diouf doon insister ngir Ousmane Sonko dem ñu jël ADN am pour ñu mën a def ay test.
Mais bu fekkee ne affaire viol la, wax ci jeex.
Parce que période bii Bassirou Gueye dafa sant commandant Mbengue mu yokk ci dossier bi ne fekk nañ ay toqantalu maniyu ci Adji Sarr, loo xam ne amul. Léegi bu Ousmane Sonko nangu woon def prélèvement naan dafay setal deram, ñaari résultat wu ADN la ñuy présenté askanu Sénégal ne ñaari yépp yu Ousmane Sonko la, bii ci Adji Sarr lañ ko fekk, bii ci moom lañ ko jëlee. Fekk prélèvement yi leen Ousmane Sonko jox ci lañ sukkandiku pour créer ñaari résultat yu bokk. Lii moo ne woon seeni plan, te Bassirou Gueye moo ko sant commandant Abdou Mbengue ngir mu ñambaas ko ci dossier bi. Commandant Abdou Mbengue moo ko seede ci rapport bi gendarmerie produire. Rapport boobu itam moo leeral ni ndekete bi ñuy rëbb Ousmane Sonko daaw biir Sweet Beauté, général Moussa Fall moo fa yabal élément, parce que plan bi moo newoon bu Ousmane Sonko yegsee rek, Adji Sarr tappas ko daal di yuuxu, gendarme yi gaaw dugg jàppee ko ci biir institut bi. Dañ ko bëggoon humilier. Far Yàlla dimbali ko, jamono yooyu yépp dugg fa tànkam ba gars yi mujjee découragé toog. Général Moussa Fall moo doon comploter loolu noonu, tey kilifaam yëguñu ko. Rapport bi nga xam ne mooy nettali lii yépp nag, gannaaw ay enquête, le général Jean-Baptiste Tine jébbal Macky Sall ne ko cas bi nii la demee. Capitaine Touré mi ñuy tuumaal du ci lenn, def na liggéeyam comme ni mu waree, waaye ñenn ci ay kilifaam ñoo liggéey lii ak lii ci dossier bi. Waaye lan la Macky Sall def? Innocent bi muy capitaine Touré da ko dàq, yàq carrière am. Général Jean-Baptiste Tine mi newoon kilifay gendarmerie te santaane ab enquête ci seen biir ba jébbal rapport bi président Macky Sall, du ko yóbbu retraite te monte ndesoon na ko diir, dal di koy proposer poste ambassadeur, maanaam dàq bu civilisé. Léegi nag voyous yi nga xam ne ñoo làkku ci complot bi, ñu sargal leen. Moussa Fall ñu teg ko ci boppu gendarmerie, léegi moo chefé gendarmerie yépp, remplacé général Jean-Baptiste Tine. Abdou Mbengue jamonoy complot bi commandant la woon. 2 weer lañ ci teg gannaaw ba mu defee le sale boulot, ñu yéegal ko, yokk ay gradam, def ko lieutenant colonel. Ki nga xam ne nag moo doon financé complot bi, di corrompre ak a neexalaate, muy Mamour Diallo, ñu nommé ko bërki démb directeur ONAS, lépp lu jëm ci wàllum assainissement ci Sénégal. Léegi lii nag di am au sommet de l'État lañ ne journaliste bu ko wax fanaani kaso. Tey Pape Alé Niang moo nekk la victime, suba amaana keneen lay doon, ndax jour biñ ko jàppee ba ci guddi gi, maître Patrick Kabou jege ko lool, informé na opinion bi que gars yi ci ay téléphone Pape Alé Niang la ñu fanaan pour xool ñu muy waxtaanal, réseau wala boog ay source am. Waaye heureusement que Pape Alé jëloon ay matukaayam pour buñ ko jàppee ñeneen mën di contrôler ay appareil à distance ba kenn du accéder ci yenn information yu sensibles yi. Donc na ko ñëpp xam, ci état voyou la ñu nekk, état boo xam ne dafay protéger bandi yi, ci beneen wet muy fitnaal ñiy yoole bandi yooyee. Fii la Sénégal tollu, nañ ko def waaye kenn du ko wax. Kon tax solo bi tey loolu la woon, ñu leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.